Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
Waaw, moom xanaa nuyu bokki taalibe yëpp tey ñaan Cheikh Mahamadul Muntaxa mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Waaw.
Sëñ Jili, defe naa ne sëñ Moussa li mu wax ñëpp dégg nañ ko, njëriñul liggéeyal sa maam Soxna Jaara. Waaye nag day mel ne kon ànd koog mbokki taalibe yi fu ñu mën a nekk ci pàkki suuf yi ñu wuy si woote bi, njëriñul liggéeyal Soxna Jaara ak fii fi Poroxaan, loolu ngeen ànd koog taalibe yi, yan kàddu nga ci mën a indi?
Waaw, kàddu yooyu de li sëriñ bi wax rek lañ ci sof rek, xanaa def ko muy ak sant Yàlla bi nga xamee ne sunu borom defal nañu tawféexi ñu ñëw fekke bis bi, tey ñaan Yàlla nu yàgg ko fekke te yàgg ko jëf te yàgg cee dëppook ngërëmul sëriñ bi. Liggéey bi moom liggéey bu Yàlla nangu la, liggéey la boo xam ne itam sëriñ bi gërëm na ko. Ñii ko Cheikh Amadou Moustapha waxee démb, téléphone bii ci la ko sëriñ bi wax, nga xam ne bokk na ci li ma gën a jàpp ci wax ci maa ngi toog wax ba noppi da ko laaj ne ko ana bokki taalibe yi, mu ne ko ñu ngi fi, mu ne ko nanga ma leen santal bu baax, gërëmal ma leen te wax te ne leen lii ñu def sedd na sama xol. Waaw, loolu moom ci kàddug Sëñ Tuubaa la, ci sama mu dugg sama nopp. Waaw, moom sëñ bee ko waxal boppam mu dugg sama nopp. Loolu nag dong ñun ñii ñëpp tey lépp lu waay bëgg ci ñun weesuwut jërëjëfi Sëñ Tuubaa. Waaw, jërëjëfi Sëñ Tuubaa képp la ñuy wër suba ba jant bi so. Ni mu ko doon wëree ci boromam noonu lañ ko wëree ci moom. Am bis ku am ku ko dikkal, am lu mu sàkku ci moom, sëriñ bi defal ko ko. Mu ne sëriñ bi jazaakumullah. Sëriñ bi jóg dugg ci biir, génnewaat ay hidaaya jox ko. Mu newaat ko jazaakumullah. Sëriñ bi jóg duggaat ci biir, jëlaat indiwaat di ko jox. Mu newaat ko jazaakumullah. Ba sëriñ bi duggaatee ci beneen yoon bi, bokk yam fa toogaloon dañ ne ko dawal bala mu la fee fekkaat. Ba mu dawee ñëw, sëñ bi ñëw ne ana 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 ki fi ne woon? Ñu ne ko Mbàkke dem na. Mu ne loolu muy wax dong moo ñu tax a jóg. Waaw, Yàlla gërëm ñu dong moo ñu tax a jóg. Bu ko bàyyi wutoon fii ba bañ fi jóg lu nu am jox ko ko. Kon nag nun itam jërëjëfi Sëñ Muntaxa jooju képp moo ñu tax a jóg. Waaw, ginnaaw am nañ ko ci liggéey bi nag dootuñ ko bàyyi. Waaw, dootuñ ko bàyyi.
Laaj bi ñu koy toftale rek muy sëñ Jili mooy yéen mbokki Mbàkke yi ak Mbusoobe, saa bu ñu wootee liggéey ngeen jiitu ca kanam, loolu day mel ne day sawarloo dongo yi, day mel ne kon xam ngeen njëriñu liggéeyal seen maam. Loolu nag ab soññee la bu rëy rëy rëy, day mel ne kon xad xaama xayrul bashari moom bu xel demee ci Badar, day mel ne kon yéen jiitu ngeen def ne yonent bi alayhi salaam defoon ci bisub Badar ba, taalibe yi topp seen ginnaaw.
Waaw, loolu de xanaa roy ci Cheikh Mamadou Muntaxa rek li mu wax ne maanaam bu lislaam woote woon fii mu ne ab xare, liggéey sëñ bi bu ko doonoon moom ku teel a daanu lay doon, wala dana faagaagal ñu bari ndax ca kanam lay doxe. Waaw, noonu nag kon liggéey sëñ Tuubaa bii bu doon xare itam ñu teel a daanu la ñuy doon, wala danañu faagaagal ñu bari ndax ca kanam rek la ñuy dox. Ndax sëñ Tuubaa képp ku ko jomba takkal sa ndigg, jomb koo baleel, jomb koo buubal, jomb koo nekkal ci liggéeyam bii, xamoo lim la defal. Waaw, ndimbal dong la nit di am, ñu di la tudd di tudd sëñ Tuubaa, waaye sëñ Tuubaa bokkut ak kenn dara, bokkut ak kenn dara. Na mu ko waxee woon bokki boppam yooyee, ne leen aw ma doom, aw ma jarbaat, aw ma mag, aw ma rak, li ma am mooy li fi nekk lépp day jaay, ku jaayante bokk ci. Ba Cheikh Mahamadul Fadal jaayoon ak njureelam jënde ko ak taalibe, nun ñi ca loola la ñu nekk. Waaw, mooy jaay sunu lépp lu nu mën a am jënde ko ak taalibe ngir fas yéene jariñ ci sëñ Tuubaa. Loolu nag moo waral bokki taalibe yi li nu bëgg rek la nu bëgg, mooy jariñu rek. Te xam nañ ne li mu wax ne xuyóora rabbi ilayya solibat, moom rek moo am njëriñi sun borom yi ci sëñ Tuubaa dong la nekk. Kon nag képp koo xam ne bëgg ngaa jariñu, faaw nga nangoo ñaqal sëñ Tuubaa, nangu koo sonnal. Waaw, loolu dong la.
Laaj bu mujj bi de mooy yalwaan gi ñu yalwaanoon sëñ Moustapha tam dagaan la ko nga wax ko sa maam, mooy aajoy murid yi faju, ñu gudd fan te wér te am xéewal mën a liggéeyal sëriñ bi.
Waaw, loolu dama koy dig murid yëpp, xéewal yi, baawaan gi ak saawaan gi ak yokk gi, bala noo delsi dama koy dig murid yëpp. Sëñ Tuubaa nag moo ko waxoon. Sëriñ Masamba Mbàkke dafa demoon ci fere yi, ñu ganale ko, teral ko, defal ko ay teraanga ba noppi jox ko ay addiya. Bi mu ñëwee mu koy gaaral sëñ Tuubaa ne ko ah bokk yi de nangam nangam nangam. Sëñ bi ne ko defal nañ la ay teraanga. Mu ne ko waaw. Mu ne ko yow ana lan nga leen defal? Sëñ Masamba ne tekk ba mu yàgg, mu ne ko Mbàkke noonu de danoo mënta def, yow yaa mën a def, ñaanal nañ leen Yàlla rek. Sëñ bi da ko caa tegal ne ko accam, bu ëllëgee su ngeen dematee ci donga yi ñu jëf lente ak yéen ba seen xol sedd, na ngeen leen dig lu ngeen mënut, bu ngeen fa jógee ma wuutu leen fa defal leen ko.
Alhamdulilah.
Te jëf jii ñu murid di defal tey muy Cheikh Amadou Moustapha woote, mbokk yëpp wuy si ko, takk seeni ndigg, defal ko dëkk bi ba mu mel nii, te moom kat la ko sëñ Muntaxa santoon. Kon nag ñun moom lañ ko defal, kon nag defal nañ ko lu sedd xolam. Mu ne nun nu ñaanal leen, kon duñ leen ñaanal, dañ leen di dig bu ñu nee way yi sëñ Touba fekk leen fi, fajal leen seen aajo yi. Te kat wér na, fuñ ko mënoon digee mën naa am leneen, waaye fii moom wér na, ndax moo waxoon ne dëkk bii ku fi ñëw fekk ko fi, wala boo ko fi fekkut it boo ne fi jàng mu fekk la fi. Kon biir nañu ne biñ fi xëysee buñ fi fekkut sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa fekk nañu fi. Kon noog sëñ Tuubaa lu mu gàtt gàtt tey kenn ku ne ci ñun mën naa waat ne moog sëñ Tuubaa ñoo yendoondoo ci pàkk bi. Sëñ Tuubaa nag ku yendoondoog moom ci pàkk loo bëgg suñu borom defal la ko. Waaw, kon nag suñu bëgg leen rek la mooy li nga wax nii, am addiya, am njël, am barke, ba noppi sa am xol yuy leer, yu laab, yu yaatu, yoo xam ne sëñ Tuubaa lañ ciy dugal ba mu fees dell, ñu tëj ko teyam képp ci sëñ Tuubaa, fas yéenee sax ci di ko liggéeyal. Loolu nag sëñ Tuubaa mën na ko, ñu ngi koy ñaan mu defal ñu ko ci barkeb Soxna Jaara. Waaw.
Yan kàddu ngay tëjee?
Sant bokki taalibe bi yëpp, rawatina nag comité d'organisation bi, ndax man la sëriñ bi jiitaloon ci liggéey bi, maa doon coordonné liggéey bi. Waaye wax dëgg yàlla jàppale nañ ñu ci jàppale koo xam ne wax dëgg yàlla kawe na sunu njort. Kenn ci ñoom ak jotam, yitteem, dooleem, alalam, xam-xamam, xalaatam, lépp bàyyiwuñu dara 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 ba liggéey bi agsi fi tey. Ndax ku gis mbooloo mi nga xam ne bis yi dañoo dem ba mënatunoo am ay bis ci dëkk bi, kaar yi ñii taal seen i oto otoy bopp andi ko, ñii wut seen i vélo, kenn ku nekk seet noo mën a def, ñii dugg ci ay camion. Mbooloo moom doon ay junni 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 nit. Wax dëgg yàlla bu fekkoon ne amut benn comité d'organisation bu takku, benn comité de pilotage boo xamante ne nii xam nañ fi ñu jëm te xam fi ñu jéeme mbooloo mi, kon liggéey bi du demee nii. Bi ñu fiy dugg si daanaka 10 heures jot na, bi 16 heures di laataa jot liggéey bi daanaka foo xool da ngay fekk ñu bale ko. Kon dafay mel ne kon yitte ji fi indi woon nit ñi mooy bëgg a jariñu ak bëgg a liggéeyal Sëñ Tuubaa te yàkkamti ko. Kon nag loolu ñu ngi ciy sant mbooloo mépp, di sant comité d'organisation bi, di ci jiital sëñ Massamba mi nga xam ne moo nekk ci sunu wet nii, doon di rakki sëriñ bi, di mbokkum taalibeem, di nit ku baax, am yéene lool ci liggéey bi, ànd kook ñun ba mu tàmbalee ba tey, ñoo ñoom ñoo ko ànd. Di sant bokki taalibe yëpp. Li wolof yi wax naan ku wal mbulu nag tëggub dëkk, tuddub dëkk, loolu da ngeen nu koy may baax. Ñu sant, bu ñu santee bokki taalibe yooyu, ñu sepp ci lenn ci ñoom, lu mel ne jëwrin yi nga xam ne ñoo jiite liggéey bi, ku mel ne Pape Seck, ku mel ne Serigne Mbaye Diène, ku mel ne Serigne Modou Foudane ak sëñ Massamba mii nga xam ne mooy seen jëwrin, ak sunu wayjur wi nga xam ne moo jiite liggéey muy Baye Abdou Diop, ak soxna yi ñu ko àndal, ak mbooleem bokki taalibe yi nga xamante ne ñooy njabootuk sëñ Moustapha, di njabootuk Kaolack, di njabootuk Saalum. Xam nañ ne soxna Jaara seenub cër la, seenub séddoo la, takk nañ seen ndigg, takk seen i laxasaay. Li leen sëñ Moustapha santoon def nañ lépp, wax dëgg yàlla. Nun nag loolu lañ mënoon, mooy liggéeyal sëriñ bi, buñ noppee bàyyee ko sunu bopp. Lim ñu tànn daal, yàlla nañ ci sunu borom dugal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar.